Asalaamaaleykum, jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Premier ministre Ousmane Sonko nee na moom déclaration de politique générale am noppi na, waaye nag du ko def ci kanamu député yi fileeg Assemblée nationale bindaatul ci règlement intérieur am disposition yi aju ci premier ministre. Bu ko deful nag, nee na may na leen àpp fii ba 15 ci weeru juillet. Moom déclaration de politique générale am dina ko def ci kanamu ñeneen, muy askan wi ak partenaires yu Sénégal bi ak ñeneen. Député yu Benno Bokk Yaakaar ñoom nag nee nañu ñu ngi xalaat ci ay coppite ngir fexe ba dindi article yi may président de la République mu mën a tas Assemblée nationale, waaye tamit ab motion de censure ci gouvernement bi Ousmane Sonko jiite. Homme d'affaires bi di Doro Gaye moom am na bàyyim nëggandiku, waaye yoon da koy may gët. Ñu koy toppee mbirum njuuj njaaj ci wàllum suuf. Ki koy tuumaal di sàkku ci moom lu toll ci 1 milliard ak 200 million ci sunu xaalis. Ñiy dund ay jafe-jafe ci wàllu mbënn mi fële ca Jaxaay, ñoom ñëpp ñoo génn daanaka wala ñu ci bari ngir wax seeni jafe-jafe ci kanamu ministre bi ñu dénk wàllum assainissement. Ay ndoxum taw moom moo fees dell ci ay quartier. Docteur Cheikh Tidiane Dièye ne dinañ ci baral liggéey bi. Mairie bu Thiès di sàkku ci université bu professeur Iba Der Thiam mu delloo leen palais des congrès. Conseil municipal bi di sàkku ci recteur bi ak kilifa yi ñu bàyyi foofule ci ni mu gën a gaawee, ndax yëf yi dafa yàgg. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Xibaar yi ñu tàmbalee ko ak tontu Ousmane Sonko ci Guy Marius Sagna mi ko doon wax ni lan moo tax warta demagum ci kanamu député yi nekk ci Assemblée nationale. Moom premier ministre nag jàpp ni déclaration de politique générale boobule defar na ko ba noppi ngir wax gouvernement bi fan la nar a jëmalee askan wi. Mu ciy dolli ni article 55 bu constitution bi moom moo sàkku ci moom président de la République mu def ko ci kanamu Assemblée nationale, waaye joxu ko benn àpp ak procédure bi nga xam ne règlement intérieur bu Assemblée nationale moom moo ko war a amal. Mu ne nag règlement intérieur boobule di nga xam ne moo doon may àpp kii di premier ministre ci DPG bi ak lépp lu aju ci premier ministre bi, daanaka dañ koo dindi woon ci ab loi organique, te boobu ba léegi duggaatu ci. Moom premier ministre ci bataaxalam bi mu ci dolli ni moom fileeg nag Assemblée nationale jëlul disposition yooyu dugalaat ko ci règlement intérieur bi, du dem foofu def ab déclaration de politique générale. Yamu ca, jox na leen àpp ñoom député yi, nee na fii leeg 15 ci weeru juillet atum 2024 dina def déclaration politique générale am ci benn assemblée boo xam ne peuple sénégalais souverain bi, ay partenaires yu Sénégal ak benn jury boo xam ne ay universitaires, intellectuels ak acteurs citoyens apolitique, maanaam ñoo xam ne politique gu ñoom ñoo ci nar a nekk. Te mu jàpp ni noonu bu ko defee sax ci lay gën a baaxee, ndax qualité bi mooy ëpp que bu demoon ci kanamu député yi ci Assemblée nationale. Ñii di député yu coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom nag wax nañu ci coow li. Ñoom nee nañu dafa mel ni jëwriñ bu njëkk bi Ousmane Sonko dafa ragal a ñëw seen kanam foofu ngir def déclaration de politique générale, ndax xam na la ko fay xaar. Yemuñu ca, ñoom tamit nee nañu dinañ xalaat ci ay coppite ngir fexe ba dindi article yi may président de la République mu tas Assemblée nationale, waaye tamit ab motion de censure contre gouvernement bi. Modou Fall ak Modou Diop teewee nañu seen conférence de presse.
Lu Ousmane Sonko di ragal ngir ñëw jàkkaarloog député yu Assemblée nationale? Député Benno Bokk Yaakaar yi ne moom moo xam lu mu ragal, ndaxte nag bëri na ay laaj yoo xamante ni daañu ko laaj, te xam na ni jigéen ñi nekk Assemblée nationale bokk ci Benno Bokk Yaakaar, majorité bi ñu ngi koy xaar.
Gëmul, ñemewul, mooy mu rendre son démission, mu delloo ko président de la République nga xam ne moom moo ko nommé woon, ne ko wax dëgg Yàlla dem kat jàkkaarloo ak askan wi, parce que nag ay jigéen yu bari ñoo nekk assemblée di ko xaar ci ay questions yoo xam ne pour mu tontu ci dana métti trop ci moom. Alors xam na ko, comme il a tous les renseignements. Loolu mooy li ko jàpp. Luñ fi mën a wax ak luñ fi mën a tënk mooy Ousmane Sonko ñemewul jàkkaarloog député yi nga xam ne ñi ngi fi fekkee lépp, fekkee coow yi mu fi amal yëpp, fekkee njaaxum yi mu def ci réew mi yëpp. Question yooyu lay daw.
Député yu Benno Bokk Yaakaar yi nga xam te ni tey ci seen ndaje taskatu xibaar yi, ñoom nee nañu Ousmane Sonko premier ministre li nga xam te ni moom lay def nii teguwul benn yoon ci yoon, ndaxte déclaration politique générale lu constitution bi tëral la, te Ousmane Sonko dafa war a ñëw jàkkaarloog député yi.
Daañu utiliser bépp jumtukaay bu légal, bu constitutionnel, ba nga xam ne tey jii li nga xam ne moom la ñu oo muy défiance, ñu fekkal ko ci défiance boobu noonu. Ñu wax tamit que ne Fi mu nekk nii, le président du groupe parlementaire Abdou Mbow junj na ko, dañoo enclenché benn processus liggéey ci loo xam ne tey article yi nga xam ne moo doon tax kii di président de la République mën a dissoudre Assemblée nationale du amati. Ñu liggéey tamit ba nga xam ne tey li nga xam ci motion de censure tamit du amati. Kon loolu la ñuy liggéey fi mu nekk nii ba nga xam ne assemblée bii, ñun groupe Benno Bokk Yaakaar bi, groupe majoritaire, ñu ciy liggéey ut indi proposition de loi boo xam ne tey président de la République du mën a ti naxasaayal assemblée bi.
Déclaration politique générale bu Ousmane Sonko, moom ci boppam tontu Guy Marius Sagna ci réseaux sociaux yi. Mu di kon ab texte bu mu bind di xamal ni Guy Marius Sagna ni kon moom amut benn délai boo xamante ni constitution bi fixé na ko, ndax constitution boobule article 55 soppi nañ ko ci atum 2022. Règlement intérieur bi itam jëlul en compte ci délai bi nga xamante ni war na jàkkaarloog li nga xamante ni moo di député yi. Moom Ousmane Sonko ba tey ci texte bi mu xam ne ni bu fekkee Assemblée nationale amul taxawaay gi war, moom dana organiser li nga xamante ni moo di déclaration politique générale ci feneen fu dul Assemblée nationale, jàkkaarloo ceeg ay universitaires, ay peuple bi nga xamante ni ñoo ko fal, waaye itam ay partenaires, ngir nag waxtaanee li nga xamante ni moo di déclaration politique générale.
Jërëjëf Mamadou Fall. Ñu ngi leen ko doon wax sànq ci ndorteelu xibaar yi, homme d'affaires bi di Doro Gaye, moom may nañ ko ab bàyyib nëgëndiku, waaye ñu placé ko sous contrôle judiciaire, maanaam yoon di ko may gët. Bokk na ci liñ koy toppee wàllu njuuj njaaj ci suuf. Ci bu ñu sukkandikoo ci avocat am wax ci suñuy naataangoo yu rajo Futurs Médias, waxul nag montant bi, waaye tamit terme accord yi, maanaam déggoo bi. Ki koy tuumal nag mi ngi koy toppee lu toll ci 1 milliard ak 200 million ci sunu koppar. Ñu dem ba Thiès wax ci coow li diggante mairie bu ville bi ak université professeur Iba Der Thiam. Loolu yàgg na nag. Conseil municipal bi moom mooy sàkku ci recteur bi, kilifa yu université yi, ñu bàyyi leen, ñu jox leen ci ni mu gën a gaawee palais des congrès, ñu delloo leen ko, ndax dañ leen ko abaloon ëpp na 10 at, waaye nee nañu boobu ba léegi mënuñoo fexe ba jot ci. Gouverneur bu Thiès ak ministre de l'Enseignement supérieur, ñoom itam ñu ngi leen di wax ñu àddu ci mbir moom. Reportage Cheikh Anta Diop Sey Latir.
83 conseil ak ñett yi bi maire bu ville bu Thiès am, ñoom ñëpp de wote nañu jox sañ-sañ maire bu Thiès di docteur Babacar Diop ngir mu nanguwaat palais des congrès bi nga xamante ne nee nañu université Iba Der Thiam bu Thiès ñoo ci teg loxo.
Conseiller de la ville de Thiès à l'unanimité nee nañ taxaw nañu pour def loolu. Palais des congrès mi ngi ko abal le 10 mai 2010 par le ministre de la décentralisation de l'époque. Ci la dossier boobu ci loxoom ci la jaaroon. Ginnaaw ba nga xamee ni toog nañ fa lu yàgg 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 ci palais des congrès boobu, ville de Thiès nag soxla palais des congrès ba. Ah mais ku abale boo soxlaa da ngay dem nga récupérer la nga abale woon. Conservateur des domaines ci boppam moom moo génne document boobu wan ni liñ naan titre foncier numéro 6000 TH nekk ca Randoulène Nord, ville de Thiès moom moo ko moom.
Maire Thiès ne nag lépp lu ko yoon may dina ko def ngir jële palais des congrès bi mu nekk moomeelam te ay kayit yu leer naññ firndeel ko.
Conseil de ville bu Thiès nee na li mu moom di le titre foncier TF 6000 nekk ci quartier Randoulène, moom moo ko abale woon. Nee na bis ni ki tey jëlaat na yëfam. Kon dogal yi ma mën a jël bari na. Décision bi conseil de ville bi jël, nañ ko jox recteur université, nañ ko jox gouverneur de la région, waaye nañ ko jox ministre de l'Enseignement supérieur. Lii conseil de ville bi tënk en tant que maire, dès demain bu soobee Yàlla dinañ ko doxal.
Jamono yi nag xëccoo bu tar ci diggante maire ville bu Thiès ak université Iba Der Thiam, mbir mi yàgg lool ba léegi déggoo amagul ci seen diggante.
Ñu dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci ñi mbënd mi la jël huit te ñu nekk ca Jaxaay. Ñoom nag génn nañu ba fa ministre ba ñëwee, ñu ci bëri ca ñoom ngir wax li leen yitteel. Nee nañu nag ndoxu taw bi lu ci bëri mi ngi ci ay quartiers yu nekk foofule. Responsable yu lycée bu plan Jaxaay moom tamit nga xam ne daf leen a lëjal ndox mi, nee nañu nañu dër foofule. Cheikh Tidiane Dièye di ministre bi ñu dénk wàllu assainissement ak hydraulique nee na dinañ ci jël ay matukaay ci ni mu gën a gaawee ak ay canalisation bu ñu génnee ci nawet bile. Mu ngi woon foofu ca Jaxaay nañ ko waxee. Aminata Ba, Ousmane Balde reportage.
Mbedd yëpp yi nga xamante ni ministre bi yore wàllu assainissement jot na ko visité, mu daal di nag fees ba tey ji ak ndoxu taw. Askan wi nekk ci njaaxare daal di génn bu baax ngir fësal seeni jafe-jafe.
Quartier bu nga xam ne dañuy nekk ci ndox 12 mois yëpp, dañuy nekk ci ndox, xamul nawet xamul noor, dañuy nekk ci ndox. Mooy que ni dañ leen a jëlee ci quartier yu mel ni ay Djiddah Thiaroye Kaw, ay Wakhinane Nimzatt, ay Thiaroye côté yooyu, benn baraak foo lañ leen jëlee indi leen fii. Mais mën naa ne ñoom manque de chance bi ñu am mooy dañ leen a jëlee ci ndox, indiwaat leen ci ndox.
Lycée bu Plan Jaxaay ñu daal di koy visité itam. Censeur bi di Abiboulaye Diagne daal di ñëwaat ci situation bu jéggi dayo bi nga xamante ni école bi ci la nekk. Leen rek la ñuy xaar ci yéen mooy ngeen daal di pavé lycée bi. Bu dul loolu nag, li mën a am, ñaan ñu ko Yàlla, mooy ñu delluwaat ci zéro. Jëwriñ bi yore wàllub assainissement di wax ni xam na situation bi ñuy dund, ba tax na nag mu fas yéene ci dugal loxoom ngir indi ay saafara.
Gi man maay defal plaidoyer lycée bi ngir conseil bi ñëw def ko, waaye yokk naa ci nii dinaa fexe aussi jokkoo ak ñi nga xam ne mooy direction du cadre de vie, ndax ñoom itam léeg-léeg dana am lu mel noonu ñu koy defal ay pavage ci yenn école ak i quartier. Danaa fexe ñu ànd ak conseil départemental, dinañ ko topp ñun ñi di ko saytu pour que incha Allah bu nawet bi jeexee ba ñu génn ko, ba bu ñu leen di defaraatal ay travaux, loolu bokk ci nga xam ne nii dina leen dimbali ba lycée bi gën a set, dootul am benn suuf, dootul am ñax, te xale yi dinañu nekk dans de meilleures conditions d'études.
Cheikh Tidiane Dièye di dalal xel itam ñi dëkkee ci Jaxaay. Bu ñu sukkandikoo ci moom, jël nañ ba noppi ay mesures yu jàmp.
Li ma fi gis lu jéggi dayoo la. Indi nañ fi ay matériel, ay camion, indi nañ fi ay surtout yooyu di pelle mécanique yi pour génne ay tranchées, ndox mi mën cee jaar dem. Waaye xam nañu ni loolu doyul, loolu ay solution d'urgence la. Dañu bëgg avant ñu yegg ci nawet bi ñu jàppale leen ci loolu pour wàññi jafe-jafe bi. Waaye travaux yi nga xam ne ci la ñu bëgg def, incha Allah bu nawet bi jeexee ci la ñuy doog a ñëw mu ay canalisation yu normaux.
Jëriñ bi yor wàllub hydraulique ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye daal di profito itam ci bile occasion ngir woo askan wi ñu daal booloo te sóobu ci bésub set setal bi ñu fas yéene amal niki 6 fan ci juillet bi ñu dëgmal.
Lu soriwul foofu ca Pikine, ñi nekkee ci booru arène nationale bi, ñoom itamit boo moyul nawetu ren bi dina leen sonal buñ ci jëlul ay matukaay. Ki nga xam ne moom mooy gouverneur bi wala boog sax préfet bu Pikine, ngeen jéggal ma, moom ak waa ONAS ñu ngi sàkku ci entreprise bi ñu dénk liggéey bi ngir mu baral loxo bi, rawatina ndox mi war a jaar dem foofu ca Technopole. Docteur Cheikh Dieng moom mi directeur général bu ONAS mi ngi joxe kàddoom ne opération curage, maanaam ni ñuy xoolaatee, ni ñuy setalaatee canaux yi ak maintenance yi, dinañ ko gën a baral laataa ñuy sóobu bu baax a baax ci nawet bi. Ñu yëkkati kàddu yooyu le ci benn comité départemental de développement buñ doon amal ngir xool dogal yi tukkee woon ci conseil interministériel bi ñu jagleel wàllu mbënn mi, fan lañ ci toll. Dañuy déglu docteur Cheikh Dieng di directeur général bu Office national de l'assainissement ak préfet bu Pikine Moustapha Ndiaye ci micro Abdoulaye Anne.
Mais nag comme météo teel nañu yee nañu nawet bi day teel a installé wu, ñu ngi leen di gën a ñaax rek. Xam nañ ne ñi ngi ci, mais ñu gën leen ñaax pour que lépp lu ñu tuddee opération pré-hivernale, muy curage, désensablement, entretien ak écrêtage, faucardage, yooyu lépp ñu liggéey ko, ñu jeexal ko balaa nawet bi di ñu bett, parce que taw quand même day jékki-jékki ñëw.
Gis nañu également le taux d'exécution de li nga xam ne moom la ONAS jëloon engagement, daanaka matal na ko presque à 100 %. Waaye loolu ñun dañ ko xeeb, doyut. Dinañ xoolaat feneen fi nga xam ne war nañ caa gën a mën a jàppaat pour que lutte contre les inondations bi gën a efficace, ñu jàppaat ci ba ñu am zéro inondation dans la ville de Pikine. Am nañ difficulté au niveau du technopole à Pikine Nord, parce que ginnaaw dalo yi dañ leen a bouché woon, te ndoxu Pikine Nord, ndoxu Djiddah Thiaroye Kaw, ndoxu une partie de ndoxu Pikine Est ak une partie de ndoxu Pikine Ouest yu bëree bëri ci foofu lay jaare. Moo tax ñu ne ko kon dalo yi nga xam ne moom daf ko fermé woon, bu ko ubbee, defar canalisation bi, ndox mi mën a jàll pour dem technopole bi.
Direction des parcs nationaux bëgg a taxawu Lac Rose, ndax site touristique boobule xam ngeen ni dafa may jafe-jafe, rawatina nawet bale weesu, ndox mu bon bi fa tuuru woon. Ñoom kilifa yi bëgg nag taxaw ci. Am na benn ndaje bu ñu amal foofule ngir sensibiliser ñëpp ñuy liggéey ci wàllu woowule. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb teewoon nañ fa, reportage.
Di wéy di ñàkk couleuram bu rose. Bërëb bi nga xam ne ay touristes dañ fi faral di ñëw nag, ñu koy agressé saa su nekk.
Tey ji nag aar ko daal dinay jot. Moo tax kilifa yi ak ñi nga xam nag ñoo ko wër jàpp ne jot na nag ñu daal di koy classé mu nekk réserve naturelle urbaine.
Moo tax léegi dañu naan ni état léegi démarche bu muy utiliser nekkul ni day ñëw rek imposer, day def benn démarche boo xam ne ce n'est plus du top down mais bottom up la. Day initiative day jógee ci suuf yéeg ci kaw. Bu njëkk ba autorités yi ñoo ñëw rek décider waaw lii mooy am mu am fi, mais léegi loolu amatul. Dañuy ñëw xala waxtaan ak ñoom ba ñu valider, suñu valider ñu mu doog a mën a nekk. Mais nekkin bi aussi nekkul ni su jotee ñun rek ñoo siy yëngu. Waaw, ñu nga xam ñun peut-être ay homme de tenue, déedéet, nekk demeewul noonu. Xam naa léegi suñu jógee ci salle bi nañ def présentation yoo xam ne ñooñu ñooy ànd ensemble ak ñoom ak acteurs yi et tout pour mettre en œuvre, pour exécuter yoo xam ne problème yi ñu xam yoo xam ne moom la ñu jot a gis ci lac bi ba xalaat ni suñu defee yeneen activités yi day tax voilà solution ñu day tax effectivement aar bi mel lu mu meloon.
Lii lépp nag ngir mu ant faaw askan wi yëpp da ciy sóob seen loxo, rawatina nag collectivité territoriale yi. Ki jiite bokk moomeel bu Tivaouane Peulh jàpp na nag lu ni mel ngëneel képp la leen di indil la.
Mais dalal xelu nit yi nekk daf ci am benn pàcc bu am solo boo xam ne ministère bi yore affaire inondation yi, assainissement hydraulique ak yooyu yëpp, moom it def nañ ay waxtaan, def nañ ay ndaje ak autorités yi pour que li nga xamante ne si moo taxoon Lac Rose changé xar kanam mooy nawet bi, ndox bi daan ñëw, ndox bi daan jógee ci kaw di wàcc si ci Lac Rose. Ndox boobu jamono yi passé dañu seetlu ne que at yi ci ginnaaw dañu seetlu ne que ndox boobu dafa jéggi dayoo, te loolu moo indi situation bi nga xam ne tey lac bi dafa am changement. Ndox boobu nag état commencé woon jël ay matuwaay, waaye raw na ren boo xamante ne si dañuy am ay bërëb yoo xam ne ndox boobu dañ ko fay mën a téye di ko jëriñoo ci mbay mi ak ci leneen.
Atelier bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci benn hôtel bu nekk ci Lac Rose dox nag ci lëkkaloo bu réseau régional des aires marines protégées en Afrique de l'Ouest, direction des parcs nationaux ak société civile bi nga xam ne ñooy yëngu nag ngir daal di aar nag Lac Rose.
95 milliards ci sunu xaalis mooy koppar bi ñu dugal ci ab projet bu ñu jagleel wàllum accélération économie numérique fii ci Sénégal, maanaam ñu baral loxo bi ci wàllu xarala yu bees yi. Liñ ci namm rek mooy diwaan yi ku ci nekk nga mën a tolloog sa morom ci wàllu woowule, ñu yemale leen, rawatina ci wàllum paj mi ak ci wàññi njëgu internet bi, ku nekk mën cee jot lépp ñu jaarale ko ci xarala yu bees bu yooyu. Programme bi ñu ngi ko lancé tey jilee fii ci Ndakaaru ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllum communication ak économie numérique Aliou Sall, ci micro d'Issa Prera Mohamed Dieng.
Ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar, mu am beneen volet boo xam ne bu important bu ma fàttee wax tout à l'heure ci tubaab, muy le secteur de la santé. On a souvent parlé de dossier patient dans le domaine de la santé et sama mbokk mi ngi koy wax sànq Ibrahima ne il faut que ñu am li ñuy woowee interopérabilité des données, c'est-à-dire que sénégalais fu mu mën a dëkk ci àdduna, fu mu dugg ci hôpital bu mu mën a dugg ci àdduna ci Sénégal wala poste de santé bu mu mën a dugg, suñu joxee numéro téléphone am wala mu joxe ne li nga xam ne moom la ñu bëgg a développer suba, ce qu'on appelle l'identité numérique, qu'on puisse répertorier, ñu xam ne kat kii, parce que gis nañ les accidents, ça va nous prémunir de pas mal de dangers yi nga xam ne moom la ñu am ci accident yi. Gis ne dinañ gis nit mu accidenté dans un coin du Sénégal te duñ ko mën a identifier. Dossier patient boobu nag bi nga xam ne moom la ñu bëgg a révolutionner, essayer de faire en sorte que secteur de la santé mu am ci wàll bu rëy, parce que loolu je pense que ça permettra au ministre de la santé.
INEFJA, Institut national de formation des jeunes aveugles de Thiès, muy ay xale silmaxa wala ñi nga xam ne ñoom ay jafe-jafe ci wàllum gis-gis nekk di fa jàng, ñu ngi waajal bu baax a baax lii di examen yi. Ay professeur ak ay encadreur ñu ngi ci seen wet ngir taxawu leen bu baax a baax. Ay bés képp moom moo des ñu egg ci examen baccalauréat bi. Cheikh Anta Diop dewoon na fa xool ci yan anam la ñu nekkee di waajal examen boobu le reportage.
Ndongo yi di ay silmaxa jóge ba Ziguinchor ñu ngi fii ci INEFJA di waajal examen baccalauréat. Ñoom ñii de nee nañu dalal bi ñu leen dalal fii ci INEFJA lu am solo la, te it professeurs yi ñu ngi leen di taxaw bu baax a baax.
Suñu nekkin bi fii amuñu ci benn jafe-jafe, ñu ngi ñuy toppatoo condition yi nga xamante ne condition yu mucc ayib la. Te ñu ngi jaajëfal kilifa ji mi monsieur Sakoura Gueye ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam.
Ahmed Diatta nee na de jamono yi ay professeur ñi ngi leen di taxaw di def ak ñoom ay révision ci anam bu mucc ayib.
Waaw, révision yi moom dalal nañu révision, ay révision yu neex yu mucc ayib nag.
Waaw, parce que ñuy kontaan si directeur bi andi ay prof di ñu accompagner, di ñu jàppale si ay synthèse philo ak français.
Directeur bu INEFJA di Sakura Gueye ne nag lii ñu def nag dalal leen fii ci INEFJA di leen taxawu dafa fekk ne lu leen war la, ndaxte ñi kenn waru leen a boddi, ñoo élèves yu njàccaar yi def examen ñoo yam.
Te ñun itam ndaw yi état, ndaw ministère de l'Éducation nationale, suñu wareef moom mooy jàpp ci politique gu éducation inclusive boobu ba mu ñoŋ dëgër, ñu am ci ay ndam. Kon xale yooyu dañ leen di accueillir bu baax a baax. Depuis dimanche nag xale yi ñëw nañu fii ci institut bi, ci internat bi. Boobu ba léegi ñoo ngi fi, fi la ñuy tëdd, fi la ñuy lekk, xiifuñu, maruñu. Def nañu révision philosophie bi ñoom ak suñu ay élèves, te nag ñoo ngi réviser di jàng pour am seen baccalauréat.
Élèves yi seen gët sëgg ñoom de nee nañu ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi traité de Marrakech bi nga xamante ne defoon nañu ko ba xaatim ko, nguur gi appliqué ko ngir œuvre yi nga xamante ne moom la ñuy faral di jàng te ñu transcrire ko ci braille, ñu gën koo jëmmal ba ñëpp jote ci.
Màggal Daaru Xuddoos 27 la ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Comité d'organisation bi moom nag mi ngi wax ci li yéeme ci xew-xewu diine bu mag boobule te ñu jagleel ko Serigne Touba Xaadimu Rasoul. Ci kanamu gouverneur bi ak ñi bokk ci comité d'organisation bi nag, ñoom ñu ngi sàkku ci état bi ñu def seen kéem kàttan ngir taxawu leen ba mu gën a mucc ayib. Ci loolu ñu déglu Ibrahima Fall, moom mooy gouverneur bu Diourbel, ak Serigne Cheikh Abdou Aziz Bara mi jiite comité d'organisation bi ci micro Talla Samb.
Monsieur le gouverneur, màggal Daaru Xudoos yàgg nañ kaa def, wante tey dafa am beneen cachet boo xam ni dafa am importance, mooy dafa dajeek centenaire, 100 at dul caaxaan. Te màggal gi tey du Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalif général des mourides moo jël engagement que màggal gi nii lañ ko war a feete ren, ndax Sëriñ Touba 100 ans ba mu jógee, ba ñu ko jógee Dakar indi ko fii, te mu ñaanoon doomam ji waxoon Cheikh Moustapha ne bis bi ko gënal ci àdduna mooy bis bi muy daje ak boromam, te bis boobee moo am 100 ans. Loolu tax ñu bëgg koo marqué 100 ans yi. Sëñ Mouhamed Mountakha Mbacké mi xalifa bi jël ci engagement bu rëy, dañ ko war a organiser noo xam ne ni Sénégal gépp ak àdduna bépp dañ ko yëg.
Màggalu ren bi dafa am benn cachet particulier moo coïncider ak centenaire bi, moo tax dañuy ñaan rek seen service yëpp ñu intégré ko ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a am. Ba tax na nag lépp loo xam ne wàllu secteur la nga xam ne am nañ ci yaakaar ne foofu.
Lu ëpp ay 100 ci ay nit yu yëngatu ci wàllum industrie minière ak kilifa yi nekk fii ci réew mi nag daje nañu ci édition bu njëkk West African Mining Forum te ñu amal ko semaine bi ci Ndakaaru. Groupe industriel Nimba ak partenaire am bi di Caterpillar ñoom ñoo ko amal. Ci événement boobule ñu xool ci lan mooy xaar nit ñi, suñu kilifa yi ak ñoom itam ci wàllum secteur boobule. Loolee lépp nag ñu jàpp ni ci wàllum développement communautaire, maanaam askan wi ak xarala yi, ca lañ ko war a gën a jaarale. Biram Ndour ak Bàcc ñi nga reportage.
Guleet suñu réew mi di Sénégal dalal forum bii di West African Mining Forum, di ab ndaje bu dajale lu toll ci 100 kàngam bàyyeeko Afrique sowu jant, seen xam-xam màcc ci wàllu mine ak li ñuy wooye industrie extractive.
Alors, nous avons voulu organiser ce forum déjà.
Ndaje bi ñu dajale fii tey ci Dakar lu am solo la, ndax dafay dajale ñi yëngu ci wàllu mine, waaye itam kàngam yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi, seen xam-xam màcc ci wàllu, ngir ñu waxtaan, sottantey xalaat ba xool naka lañ gën a mën a ñoŋalee liggéey bi. Mu ngeen seetloo lu toll ci 100 kàngam ñoo ngi waxtaan suba ba léegi di diisoo ak sottantey xalaat ci yan tëralin yu bees la liggéey bi laaj, ci yan jumtuwaay ak xarala yu bees, waaye itam naka la ñuy gën a sàmmee alam bi ba yi nga xam ne mooy jóge ci suuf bi du ci am benn gàllankoor, fexe itam ba ñi ci yëngu yépp mën cee gis seen bopp. Loolu itam lu soxal waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko fi amal ci suba boobu ba léegi. Groupe Nimba ak partenaire am bi di Caterpillar nga xam ne ñoo lëkkaloo boole seen doole pour amal forum bi ci Ndakaaru, dañoo bëgg a fexe ba Sénégal doon bërëb boo xam ne dañ fi amal yi waxtaan yu ni mel, ndax secteur mine bi ak li koy jëmale kanam daf ñu soxal bu baax a baax a baax. Lu jiitu loolu, démb ci Sangalkam inauguré nañ fa benn usine bu mag boo xam ne dafa yëngu ci wàll bi, waaye itam dina amal njëriñ lool Sénégal ak li ko wër.
Dispositif De Nimba et de Caterpillar dans la sous-région.
Ndaje bi nga xam ne groupe Nimba ànd ak ceeg partenaire am bi di Caterpillar ñoo ko amal fii ci suñu réew, bokk na ci li ñu gën a waxtaanee ci boobu leen ndaje: ana yan pexe la ñuy teg ba lii di jóge ci suuf si du am benn jafe-jafe ci alam bi, waaye itam yan xarala yu bees ak yan jumtukaay lañ war a gën a mën di jëfandikoo ba ñiy yëngu ci wàllu mine gën a gis seen bopp ci liggéey bi.
Notre présence au Mining Forum.
Forum bi dafa nekk lu ama ama am solo ci ñun, rawatina partenaire bi ñu doon ci groupe Nimba. Bu loolu weesoo, am na ay thèmes yu ama am solo yuñ fi waxtaanee, bokk na ci wàllum technologie. Ci misaal rek, dañoo jàpp ni am na ay jéego yu bari yuñ ci def, ba tax na nag concessionnaire yi war a def seen kéem kattan ngir gën a gunge ndaw ñi. Ci wàllum alam ji itam, gis nañu ne am na liggéey bu am solo buñ ci def. Ci noonu ñu bëgg nag gën a ñaax suñuy client, daal di gunge ngir ñu am ay pexe yu law yu ñuy nas. Ci wàllu woowu dina tax am ay ndaw yu am xarañteef ci li ñuy yëngatu. Bëgg nañu di leen gunge, bu laajee ay koppar itam ñu génne ko, ndax kat ndawu Afrique yi, gunge leen, lii njariñ kese lañ ci gis.
À pouvoir se renforcer sur des métiers qui sont spécialisés dans les mines.
Gannaaw ndaje bi nga xam ne mooy bu njëkk ñu amalee ko fii suñu réew Sénégal, Nimba ak partenaire am bi di Caterpillar jàpp nañ ne xeetu ndaje yu mel nii warul di gëj ci continent bi, ndax bokk na ci liy gën a ñoŋal diggante yi, waaye itam fexe ba ku ci nekk gën cee gis sa bopp.
Donc en fin de séminaire.
Forum bi mooy bu njëkk, waaye bëgg nañ yeneen ak yeneen am fii ci suñu réew, waaye itam am ci Afrique sowu jant ak li ko wër. Ba tax na gannaaw forum bi, lépp lu fi xalaat bu rafet buñ fi jëlee, dinañ ko tënk ci ay bataaxal, waaye itam dinañ fexe ba genre ndaje yi di faral di gën a am ci continent bi, ndax jàpp nañ ne dafay gën a jëmale kanam wàll wi ñuy yëngu, muy secteur mine.
Jërëjëf Biram Ndour, di leen sant, di leen gërëm itam. Fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti, incha Allah, di ngeen ànd ak Sarah Cissé ci journal bi en français. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm et puis bon week-end, ngeen des ak programme yu Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.